Parce que voilà. Waaw, léegi nag mën naa dugal. Parce que bu njëkk bi moom, bu gars yi bu ñu dugalee seen yëfu saay-saay yooyu, mën nañ tëj compte bi. Waaleykum salaam, maa ngi ziar mbokk yi. Modérateur yi, ah, modéré leen, ah. Maanaam suy bale leen, suy bale leen. Fel mbatt ak fel mbatt ak mbóoteeg yooyu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Naka ngeen def? Yaa yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Delloo ziar, yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Waaye je voulais juste vous dire que fii ku fi dugg di saaga muy tarixa moom mën a bokk, man ci li ma yaakaar, kenn sëriñu kenn taxul kenn pour wax la nii la soo duggee del saaga. Loolu moom c'est crypto personnel, loolu yar la ak teggin. Yar ak teggin moom ku ko am doo dugg ci kër ci panelu kenn defa saaga ndey. Loolu moom éducation la d'abord de base, respect. Même nit ki soo bokkul ak moom yoon, soo duggee da ngay déglu wala nga dem xooli leneen. Lii planète bu virtuelle la, kenn ku ne yaay xool ci li la neex nga nekk fa. Donc mais jarul di insulter wala ngay tooñ. Loolu moom je ne suis pas d'accord en tant que murid, en tant que tijaan, en tant que lu mu ci mën a doon, nit bul insulter ak quelque su bokkul ak yow vision ci religion bi, waru koo saaga. Yow aussi waroo généraliser aussi ñëpp ni nit ñi ñoom noonu nan mel. Man du ma saaga nit, man du ma ni sax duul. Man du ma saaga, du ma ni sax duul. Donc aussi bul généraliser ni ñoom noonu lan mel ci tarixa yi nii nii, déedéet. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ci tarixa te doon saaga te ñoo ngi nekk ci li ñu war a ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Non, loolu am na ñu nekk ci tarixa duñu saaga, loolu moom nangu naa ko, loolu nangu naa loolu. Mais dama ne lan moo tax képp kuy saaga rek soo xoolee tarixa la bokk? Doo gis képp koo xam ne xaaral rek, xaaral, mais ma est-ce que mës nga gis ibaadu bu daggal aw saaga? Am na ñu nekk ci tarixa ñu dul saaga, loolu xam naa ko, ñu yaru sax ñu dul saaga. Mais képp ku saaga rek daa fekk ni lu tax mu saaga mooy tarixa lay défendre moo tax mu saaga. Ci laa de kooku, est-ce que kooku ay kilifaam wala ay sëriñam, est-ce que jàngal nañ ko dëgg-dëgg diina? Man mii di wax ak yow, man ci yonente bi moo tax du saagawuma. Maanaam yonente bi moo ma jàngal, moo ma ne saaga baaxul, moo ma ne Yàlla rëbb na kuy saaga ay waajuram. Ñu ne ko yonente bi nit naka lay saaga waajuram? Moo mu ne mooy koo xam ne day saaga waajuru jaambur. Loolu yonente bi moo ko jàngal, du éducation, du papa, mais éducation mun na ko def nag. Léegi sëriñ bii nga xam ne tey nee nañu ñoom ñoo wuutu yonente yi, nga foog ni bu la jàngaloon dëgg dëgg dëgg, est-ce que nit ki bu ko jàngaloon dëgg dëgg wala mu jàng ci, est-ce que dina yéeg di saaga?
Diine dafa ñëw pour équilibrer. Déjà li même say parents lu ñu deful ci yow sax, diine soo ko suivre da ko war a def ci yow. Fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, même diine soo ko toppee waroo insulter kenn. Être vivant bi d'abord ngay jiital, muy ci Yàlla dafa fonk doomu aadama njaay. Problème bi mooy mënoo leen a def, dem leen kenn ku ne dem sansam, mën ngeen a def ci li ngeen mën a def. Par exemple ngeen ciy wax comme yow mii ni ngay waxee ni am na yow soo gisee tout le temps sa wax da ngay généraliser ni ibaadu du def lii, ñeneen ñi dañuy def lii, te alors que loolu c'est très dangereux aussi. Am na ñu Yàlla
Non, man gisuma ibaadu, gisuma ibaadu buy saaga, gisuma ko de.
Waaw.
Gisuma
Yow xam nga yow sa référence ngay waxee, mais man sama référence, man mun man su ma man taalibi Sëñ Tuubaa du saaga, man gisuma ko, xawma ko sax.
Léegi yow bu fekkee yow ma jox la, yow bu fekkee dañuy wax te Yàlla tax, ma jóg sa diggante ak Yàlla, ñu wax rek te Yàlla tax, te Yàlla rek a tax.
Yow
Ñiy yéeg di saaga ñëpp, boo xoolee fan la ñuy bokk ñoom?
Déjà yow sa référence ngay waxee, déggoo man la sa référence mooy domaine bi nga nekk. Domaine bi nga nekk, parole yi ëpp leen fay wax, am na ci ñoo xam ne suñ ñëwee comme nit ki dañuy jaar ni comme da nga leen a indexé, ñoom noonu la ñuy mën a réagir, mais bul généraliser. Par exemple man sama référence, man sama référence boog man ci domaine bi may nekk ak samay mbokku taalibe, mais foofu amul saaga.
Ok, léegi indesté comme Barham tey, ah, ma ne Baye Niass nee na ku ko gis dugg aljanna, ma ne loolu du dëgg, damaa indesté wala?
Waaw, c'est-à-dire foofu da ngaa laal pas-pasu benn tarixa.
Non, Xaaral, xaaral, ma ne moom moo ne ku ko gis dugg àjjana, ma ne loolu amul. Man ma ne loolu amul. Pourtant saago ma ne, dama ne loolu amul. Ma ne loolu amul, ma ne loolu warul, ma ne loolu amul preuve. Ban preuve moo ne ko gis dugg àjjana? Ñaata yéefar ñoo gis Baay Ñas? Ñaata ay juif ñoo ko gis ak ñaata ay chrétien ñoo ko gis? Yonent bi salaa salaam, ñaata yéefar ñoo ko gis? Abu Jahl gis na ko, Abu Lahab dugg na safar. Léegi man damaa indi sama.
C'est-à-dire ci ki nga xam ni par exemple vision moom ci tarixa Baay Ñas la bokk, moom day jàpp ni da nga ko, maanaam da nga laal pas-pasam.
Et pourtant yow ci yow li ma wax am na wala amul?
Non, c'est-à-dire le fait que cadre àjjana ak safara, loolu c'est autre chose, loolu c'est très loin même. Mais dama lay fàttali, man dama lay suivre say débat, nit ku intéressant nga, macha Allah, donte bokkuñu ay position, mais damay bëgg ñuy waxtaan ci sunu dénominateur commun. Xam nga luy dénominateur commun bi? Ku fi ñëw, donte nag mën ngeen di daawa di jéem a xam nga loolu waa ala kulli xaalin mun ca ñàkk ci li ma yaakaar, mais del jaar ci comme nit ñi ala kulli xaalin am na loolu bokk muy farataak sunna yi defaree julli si, yaa ngi dégg.
Déet, du loolu rek mooy diine, du loolu kese diine. Diine weddi ci la bokk. Diine du wax rek farata ak sunna, mais diine nga weddi ci diine la bokk de.
Waaw, mais est-ce que mën ngeen a toog fii 365 jours di weddi aussi?
Kan moo toog trois fois par 5 jours di weddi? Xanaa doo ma topp.
Non, damay laajte aussi, man je pose juste des questions.
Ok, man yaa may topp, man yaa may topp man.
Non, pas tellement.
Ok, musoo samay Musoo dugg samay laa fekk ba de.
Parce que man bu ma amee temps.
Nii la
Non, da ngay jàngale. Am na benn laay, subhanallah, am na benn jour ma dugg la, ma gis la ngay waxtaan ci saw góor ak jigéen, c'était très intéressant, loolu dafa am solo.
Très bien, très bien. Maanaam dañuy varier, dañuy jàngale, dañuy weddi aussi, ndax ñaari ñooy ànd. Jàngale day ànd ak weddi.
Li ci am solo daal ba li ci am solo mooy ñun ñoo bokk diine ji, te dénominateur commun bëgg naa aussi li nga xam ne moo ñuy lié tout le temps ñu ciy wax, ndax xam nga dara gënta complexe. Ñu dugg toujours ci benn thème, kii ku ko gis dem àjjana, lii mënta nekk, gars yi dugg fii, xam nga man loolu pour man ñuy waxal ci li
Ma ne yow doo ma suivre, yow peut-être yeneen live ngay wax, mais man doo ma suivre.
Macha Allah, macha Allah, en tout cas c'était intéressant, wax dëgg Yàlla, na leen Yàlla boole taxawu, teg ñu ci yoonu Siraatal mustaqim.
Baax na. Jërëjëf, barakallahu fiik, jërëjëf.
Macha Allah.
Jazakumullah xeer. Naam, bisimilah kilifa gi, balaa ñuy tàmbali. Maa ngi
Ustaz Alpha Ba, naka leer yi, am nga jàmm?
Maa ngi kay, gars yi moom mooy loolu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Siyaar na la de, kilifa gi.
Delloo ziar.
Ba am nga jàmm?
Sant sant, d'accord.
Waaw, Yàlla na sant yàgg. Waaye moo loolu luy problème bi nag, sëñ Alpha. Moo nga luy problème bi laa.
Non, du dara, dara dara, mooy gars yi wooye bi, gars yi di yëg di saaga rek.
Waaw.
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Waaw, balaa dara di rafetlu liggéey bi ngay def, wax dëgg Yàlla. Mais man moom dama amoon benn problème rek, bëggoon ñu waxtaan si en tant que ay jullit.
Ok.
Waaw, parce que parfois damay dégg say waxtaan, mais léegi même bu may waxtaan ak sama gars yi fii, j'ai beaucoup de mal à faire rentrer dans leur tête idées yi ngay kii quoi, yi ngay wax, parce que parfois problème bi mu si am mooy façon bi nga koy waxee. Parce que parfois damay gis ne wax ji day xaw a, en fait bëgguma utiliser yenn mots yi pour bañ la vexer, mais wax ji day xaw a.
Man amul problème de.
Waaw, maa ngi jégalu, c'est que wax ji parfois damay gis ne dafay xaw a ñàkk teggin quoi, parce que par keroog dama dégg ah.
Jox ma benn exemple.
Waaw, parce que keroog dama dégg ngay wax ci Cheikhou Tidiane. Nga ne Cheikhou Tidiane fen bi mu fen mooy dafa ni, xam nga, après continuer sa développement quoi.
Ok.
Léegi waaw, léegi problème bi ma ci am mooy léegi parfois su may, c'est-à-dire nit bu déggee loolu rek, parfois pour mu continuer déglu bi sax day metti, xam nga, parce que danaan ñii dañoo ñàkk teggin, dañoo affaire yooyu, te pourtant li ngeen wax dëgg la. Léegi parfois dama man kay li may ñaan mooy parfois est-ce que mënuñ xool nu ñuy rafetalee wax ji rek. Te comme que si Alxuraan sax Yàlla dafa ne woon Moussa boo demee si Firawna.
Ñun ñëpp xam nañ Firawna nu mu meloon, waaye Yàlla dafa ne boo demee nga wax moom si wax ju dal, wax ju teey ak yooyu noonu. Est-ce que par exemple yéen mënu leen xool rek ñu ngeen di jéem a xoolee bañ a vexer nit ñi? Parce que je trouve que nit boo ko bëggee andi changer loo ko, comme par exemple andi ko si li nga gëm, boo ko vexé rek, après pour nga am ko day metti. Te bu fekkente ne Yàlla rek moo tax ngeen di def, te man loolu laa gëm, est-ce que du ngeen jéem a xool ni ngeen di bañ a vexé nit ñi daal? Waaw, loolu daal am naa benn laaj nag mu bëggoon laaj ci wàllu xam-xam, mais loolu daal laa bëggoon waxtaan ak yéen. Maa ngi jégalu nag, bëgguma tooñ kenn.
Amul problème, amul problème.
Waaw, mais sama façon de kii la rek quoi.
Ku nekk da ngay wax sa xalaat, xam nga.
Waaw.
Xam nga, yaa ngi naan vexé, maanaam baatu fen. Yaakaar naa baatu fen bu araamoon, Yàlla du ko utiliser ci Alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko utiliser. Yàlla fenloo nañu bëri ne dañuy fen ci Alxuraan, yaftaruuna ala Allahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu bëri ne leen dañuy fen.
Waaw.
Daawa ñetti xaaj la, waxin ci daawa ñetti xaaj la. Ibnul Qayyim day définir, mu ne dafa am ñoo xam ne dañoo laaj booy wax ak ñoom day tar, dafay laaj. Am ñoo xam ne booy wax ak ñoom day laaj mu diggi doomu. Am ñoo xam ne booy wax ak ñoom day laaj mu nooy. Bi may wax loolu, maa ngi wax ak Matar Sarr. Matar Sarr, ku waxam moom warul nooy, parce que ku xam la féeteerlu, ku xam la féeteerlu bokk nag may wax ak yow mii. Man soo may xool muy utiliser ay baatu fen bëriwul. Ñëw ñëw nga ñëw rek ma ne la sa sëriñ day fen, déedéet, man du ma doxee. Mais nag am na fooy toll. Léeg-léeg dafa am ñoo xam ne bëri bëri quoi. Ma wax, léegi dafa am ñoo xam ne léeg-léeg dafa am nu ñuy waxee, parce que mënoo ñëw, Matar Sarr mënoo ñëw fekk benn cheikh ci ahlu sunna mu ñëw ne cheikh boobu day fen. Léegi dafa baax stratégie daaw. Léeg-léeg ñoom lu ñuy def nga def ko, maanaam nga fekk si leen ñoom ci lu ñu nekk, des fois da ciy baax. Ah, nga ne yow sëriñu ahlu sunna diw day fen, te pourtant yow sëriñ bi nga xam ne moom nga yaakaar kat, fen bu mu fen amul kenn ko mus a fen, fenam nu mu réyee amul kenn ku ko fen ci kaw suuf. Comme ci buntu boobu léeg-léeg laay utiliser lool, mais du ma ko utiliser ci ñëpp. Comprendre nga? Booy xool man su may wax nit sax, yenn kàddu yi dama koy éviter, damay sóoraale kan laay waxal. Comme loolu su ma ko waxee rek, xamal ni maa ngi wax ak ku féeteerlu. Saa yi ma waxee loolu, xamal ni maa ngi wax ak ku féeteerlu. Mais nit du ñëw nii rek léegi léegi nii rek, comme yow nga ñëw nii rek ma ne la non, yow sa sëriñ nangam, déedéet. Kooku man du ma ko doxalee, bokkul sax ci fekk ba naam. Comme bu fekkee yow da ngay expliquer say xarit, expliquer leen yow sa manière. Yow obligé woo di leen expliquer comme man ni ma koy waxee. Yow boo leen di expliquer, parce que da nga ne yow da nga am mal booy expliquer sa xarit nooy waxee ak ñoom. Aajowul man ngay jël man ni may waxee, yow waxalee, waxal ak ñoom yow ak sa manière ak sa façon. Waaw, maa lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum yaa Oustaz. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kon bàyyi ma dem, waaw.
Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi, ndax ñi ngay orienté bari na lool ba ci man mi.